Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Du ñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ca rek, incha allahu taala, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu see ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu gii, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéeneel ñu ko àddiye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd jooju nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Lii képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu ñu joxe. Ku ko defit yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barke Seydina Muhammad. Kon mbokk yi, tey secret bi ñuy ñëw ak yéen mooy secret doom. Ñi nga xam ne bëgg nañoo am doom lool, waaye mënuñoo fexe rek ba am doom, mu def leen naqaru xol, fu nañu daw dugg fa, ñaan gu nañu wut ko, lu nañu takk ko, lu nañu naan ko, lu nañu sangoo ko, waaye mënuñoo fexe ba am doom. Moo xam dañoo feebar, feebar buy tax mënatuñoo am doom, moo xam dañu leen a liggéey ba dootuñu am doom, moo xam danga yaradal, moo xam yow loo jur rekk mu dellu, wala boo ëmbee ba am ci yaakaar rekk ëmb ba tuuru, heure boo ëmbee rekk ëmb bi yàqu. Ñu naan la feebar nangam la, feebar nangam la, feebar nangam la, yaa ngi koy faj waaye ba léegi amagoo ci tan. Te nag ku sañoon am takk ndeer muy doom, ndax nee naa mooy alal bi gën a riche doom, te dafa sax ci xol neex lool. Yàlla na ko Yàlla may ñépp. Tey dama leen jox secret boo xam ne képp koo xam ne mënoo am doom, moo xam feebara la ko def, moo xam dañ la ko def, moo xam raba la ko def, moo xam lu mën a doon, dama ne secret bii boo demoon ba ménopause boo ko defee Yàlla dina la may doom. Dama ne secret bii laa wax, incha allah Yàlla mooy joxe doom, Yàlla mooy joxe doom. Boo demoon ba am 70 ans, 70 at, nga soxla doom, boo ko jaaree ci secret bi ñaan ko suñu borom mu jox la ko. Waaw, ndax defe naa loolu nag li koy layal bari na. Kon mbokk yow mi nga xam ne yaa ngi ci jafe-jafe boobu, li ngay def mooy lan? Faatixa ngay bind 33 fois. Bu dee doom bu góor nga bëgg, bu dee doom bu jigéen nga bëgg, da ngay bind Faatixa 44 fois. Bu dee ay seex nga bëgg, da ngay bind Faatixa 77 fois. Soo paree nga bind suratu Maryam aaya 1 ba aaya 6, 1111 fois nga koy bind. Soo paree nga bind salaatul fatiha 92 fois. Mbokk, lii ngay jël nga boole ko ak meewu nag ak lem.
Nag ak lem nga jël di ko jël suba ak ngoon. Waaye nag boo koy jël da ngay woor, waxtu xëdd nga koy jël, da ngay woor journée bi, booy dog moom ngay dogee pendant 15 jours, 15 fan. Incha Allahu taala, bu dee soob na sunu boroom nga def lii, feebar bu la mënoon teree am doom, incha Allahu taala Yàlla dina la may doom. Boo demoon ba ménopause di nga am doom. Moo xam nga stérile, xaw ma nuñ koy waxee, stérile lañ koy wax xaw ma. Moo xam feebar bu la mën a téye bu mënoo am doom, moo xam rab téye la mënoo am doom, moo xam ñu liggéey la mënoo am doom, ndax am na ñoo xam ne seen soxor àgg na foofu, liggéey nit ba lépp lum jur mu yàqu, lépp lum jur mu dellu, lépp lum ëmb mu tuur ko. Rab it danay tuur ëmb. Kon yow mi nga xam ne dangaa bëgg doom, bëgg takk ndeer, secret baa ngi noonu. Def nañ ko àddi yonent bi. Defal ñetti peru salaatul fatiha, am nga ci ndigal. Te boo ko defee incha Allah Yàlla dina la taw, dina la defal tawféex, dina la suturaal. Kon ku mën a bind bindal, ku mënta bind utal ku la bindal. Boo amul ñaar yooyu yëpp, jaaral ci WhatsApp bi, jërul sax woote. Daañu la wax naka ngay def ba am ko, ndax ñun lii ñu def jaayuñu ko. Ku mën a def defalal sa bopp incha Allah. Defe naa loolu leer na nañ. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.